Man naa kay ma wax ci ban naar bu ndaw. Enquête impossible la film bi tudd. Yow bàyyi ma, man dama sonn, xam naa lii de metti na. L'injustice nag, tubaarikàlla, l'injustice nag nga mën mokkal maîtriser. On peut donner le wok de ça. Ay ponkali magim jëmm nga leen di fooye démb ba tey, di leen liggéey loo rek, ba pare di ñëw si commentaire yi di kokkali, di wane sa bopp. Yaa mën nag sama waa ji. Ah, Aïda Tandia, maa ngi lay nuyu. Ah, vraiment, qui es-tu? Te ndeysaan nag dañoo jël TikTok bi, nee nañ ndeysaan kenn du wax. Xam naa ma téegalee seen ndey. Tubaarikàlla, ngeen mel ni ay njéeréer noonu naan da ngeen di teg atuma ci TikTok bi. Te ngeen a réglé, te ngeen jël saabu xemee njàmpe ñax, te ngeen aj seen xuur yooyu, jéem koo bomb diw ci karité toog. Xaw ma kan ngeen di jox atuma ci TikTok bi, kan ngeen di jox atuma ci TikTok bi naan da ngeen di nappe. Man de faalewu ma leen. Li fi nekkoon lu ko gën a xottee koo fi nekk. Waaw, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat. Tubaarikàlla, man ñi ngeen di jox atuma, man bokkuma ci de. Man dama libre de, fu ma neex laay yéeg, lu ma neex laay wax, lu ma saf, heure bu ma neex laay taal sama live. Man kan moo may yamale TikTok bi? Lan ngeen mën? Ku yéeg ci live bi ngeen jël taf ko, saaga ko. Ah, ku ngeen xam à part loolu, lan ngeen mënaat? Non, dangay di tubaarikàlla, lele bu mag maa ngi nii toog. Daa kay dëkk bi ma nekk lépp a fi kii mariage yu lele c'est légalisé. Jamono ji nekk lele sax a gën. Tubaarikàlla, man sax damaa war a nekk lele booy suma rakk. Yéen da ngeen a dof. Ñun Europe lañ nekk. Europe fii mariage jigéen ak jigéen c'est légal, góor ak góor c'est légal. Kaa bi lan la? Chacun sa vie. Man dama leen a mës a weddil dara. Est-ce que mës ngeen a jël dara ngeen teg ko ci table ji? Daaw ngeen fi toog naan leen caga Allemagne. Ma ne leen sama carte bi sax dama ko war a renouveler waat. Sama carte caga bi dafa périmé, dama ko war a renouveler waat. Ngeen jógati foofu naan diw tëdd na ko, ñëw na këram, léegi nekkatul bangala, léegi sa këpp këppalante. Kaa bi lan la? Assumé ba mu neex. Lu ma neex laay def, def lu ma saf, filaale sàjj, def lu ma saf. Yéen, man Allemagne laa dund, seen yooyu ngeen nekk, nekkuma ci. Je vis en Europe, je suis libre, je fais ce que je veux. Qui me peut? Naan da ngeen di joxe argument. Te ngeen a dem sangu ji, jël leen njàmpe ñax ak saabu xeme ngeen sangu ji. Seen poqataan yi ngeen wat ko. Bu dee da ngeen a am sikkim, ngeen jéem koo oo. Du dëgg. Seen diggante du tubaari kàlla kii ma ne ko ci seen diggante noyau yi, ah, ngeen bomb kook saabu xeme. Bu ngeen paree ngeen jël seen vaseline ngeen diw ko ci, ça vous fait du bien. Bu ngeen defu dara ngeen dem def sport, ngeen dawi tuuti. Tànn fi nee na comme buram lay seet. Wala ngeen dawi sax, ngeen def sport, ngeen di teg ay atuma ci TikTok bi. Xaw ma kan ngeen di tegal atuma, kan naan dañuy teg ay atuma. Am naa ñu ma ruste, moo tax ñaanalu ma leen, daggalu ma leen. Kon ma daggal leen ngeen xamante ne man ragal nekkul ci man de. Naan da ngeen di jox ay atuma noonu, ngeen war a dem sangu ji forox, seen poqataani tubaarikàlla di siit yooye sikkim, sikkim yu mel ni mbomb, nii rasoir bic, nii lañ set Juliette, nii rien du tout. Ngeen caaf, ngeen didim, ñi xomaatle, ñii sans travail, ñii sans papier, ngeen manqué manquant kukan. Demoo leen liggéey, ngeen naan ay faux compte ngeen di wër. Cim crayon sur un wuu, crayon sur un wuu, crayon sur un wuu yaa. Ponkal yu toll ni yéen, wuti woo leen liggéey wala ngeen dem defe ay abdominaux di toog ci TikTok bi daal dañuy taf.
Yónnee ma photo yaayam ma taf ko, yónnee ma photo nga taf ko. Da ngeen maa gëj a ëcca leen, ñëw leen wëri leen photo Princesse Ndiaye wala ngeen wëri photo Barakata. Ciim, la honte de ça. Maa bëgg a dee. À part dagg ay saaga ndey, lan ngeen mën? Lan? À part toog saaga ba ñaq, bu ngeen xiifee lekk, lan ngeen mën a laan nit ñi fii? Lan à part taf nit ñi saaga, lan ngeen mën a leen? Mënaloo leen nit ñi dara. Du ngeen dóor nit ñi, du ngeen leen saaga, te nit ñi kenn dindiwul seen profil. Ah waaw waaw, propagande bi yëpp ngeen indi ci TikTok bi, ku leen faale? Kenn lijjantiwul leen. Nit ñaa ngi def lu leen saf, nit ñaa ngi filaale, nit ñaa ngi tàllaayif, nit ñaa ngi sàjj. Ñi bëgg a yéeg ñu ngi yéeg fu leen neex. Balaa ngeen a jël TikTok bii naan da ngeen fiy teg ay loi di xool nit ñi fu ñuy yéeg ak nit ñi fan la ñuy waxal. Ay loi boo koy joxe day fekk sa poste dara ne ci, yoroo leen seeni nelaw doyut. Ñenn ñi amuñu liggéey, ñenn ñi këyit sax amuñu ko. Yéen a ngi dégg fii góor Yàlla yi tubaarikàlla, 19 heures seen jabar taajal na leen seen reer, ñu reer ba suur. Bu ñu paree dem patu, daal di jàll seen néeg tëdd. Seen jabar taalal leen cuuraay, def sër bu weex, daal def ay toj xuuram, tëdd seen wet, ñu seetaan seen film 369. Yaa ngi dégg, def lu formidable. 5 heures du matin yeewu, sangu, julli, ne ko béyaa, mu ne ko naam, mu ne ko maa ngi liggéey, dem liggéey. Xale yu góor Yàlla yi dëgg, der yi kàkkoo ji yi, amuñu sax jotu toog ci TikTok naan dañuy laay fal jigéen ñi ak naan dañuy jàpp ay jigéen di saaga. Góor Yàlla dëgg yi, bu ñu wàccee dem nañ entraînement, wala bu ñu amul benn occupation dem nañ dawi wala ñu dem saal. Xale yu góor dañuy dem saal, waaye yéen demoo leen saal. Tubaarikàlla, seen biceps yooyu, xeetu biceps yu nooy mel ni keccaxu dàmba. Amoo leen beauté, amoo leen rien du tout, ngeen ràgg mel ni tilim ngeen yooyu si suba ba ngoon. Te tubaarikàlla yéen ñëpp a xuuxaan, ku ci nekk am nga lu tolloog plus 3 kilos xuur, ngeen juug caleçon yu forox te ñaq, Calvin Klein yoo xam ne bu ngeen koy jënd weex la. Yenn yi ganax yi cuqati nañ ko, yenn yi tubaarikàlla kaña yi cuqati nañ ko. Seen caleçon Calvin Klein yi, seeba dem na, seeba dem na bu yàgg, seeba ñëpp na ndeyam parti bu yàgg, iba tam dem na, kenn xamul loolu lan la. Au lieu de Calvin Klein, Calvin, parce que seeba dem na, iba dem na. Caleçon yu forox, silettement tubaarikàlla yu xal, ngeen ñàkk beauté ci ay góor, manki di saaga ay jigéen, matadi di wër ay photo suba ba ngoon, ñàkk forox toll, wuti woo leen liggéey, ni papier ni rien du tout. La honte de ça. On peut être maudit comme ça, on peut être maudit comme ça. Je vous maudis. Feu sur vous. Barachette, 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 barachetta, barachetta, barachetta. Feu, feu, feu. Barachetta, barachetta, barachetta. Feu. Merci beaucoup, Babelo. Barachetta, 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 barachetta. Feu sur vous au nom de Jésus. Alléluia. Feu. Barachetta, barachetta, barachetta. Barachetta, barachetta, barachetta. Feu. Je vous maudis. Aller-retour. Oui. Regarde-moi les sales choses comme ça. Les vieilles chouettes, les vieilles rococo, les hommes, les hommes plus laids du monde. Man wër naa de, mais góor ñu manqué nii ci sama àdduna musuma koo gis. Manqué manqué goo xam ne noonu lii kenn mësu koo gis, lii comme film Netflix. Dëgg la, comme film Netflix. Góor ñoo xamante ne tubaarikàlla, jëndoo leen saak, jëndoo leen daal, doxaani woo leen. Ah, ngeen mel ni ku yor tubaarikàlla studio photo tubaar te ba pare xoolal Gibson, Yow kii moom nelaw na di. Ba pare ndeysaan, lii comme genre studio photo. Kenn ki day wëri photo yi, su paree kenn ki ne ko yónnee naa la ko, kenn ki ne ko yónnee naa la kilisa yi, demal ca labo ba nga sotti ko. Kenn ko, on peut être des travailleurs sans salaire comme ça? Non, vraiment, je suis choquée. Moo tax bu di ngeen jëkkër bu ngeen koy wut, xool leen ñi ngeen di sëyal bu baax a baax. Mais xool leen ñi ngeen di sëyal. Je suis choquée. Lii mel ni tubaarikàlla studio bu kee wëri jee photo ya, kee photo, kee daal di jox kilisa ya, kee ne ko demal nga sotti ko en couleur, kee ne ko sotti ko noir et blanc. Lii liggéey la, liggéey bu metti sax. Abal ma lii. Lii liggéey la de, liggéey bu mettee mettee metti. Tubaarikàlla, lii metti na nag, di leen dal metti na. Ah, mu ngi noonu. Amoo leen joie de vivre. Ah, li ngeen di xëy di saaga, gontu di saaga ba dagg, jooy ba wadd. Ay, on peut manquer bonheur comme ça? Jooy ba wadd, jooy ba ndërmeelu. Kenn mësta gis lu mel nii. Lii kenn mësu koo gis. Ah, kan man mii, man ñi ñuy menacé di leen yemale, man duma ci bokk de. Man dangay taf saaga ba sonn, man duma la faale. Man ay saaga man miis naa ko. Man dama ram ba wér, man ay picc safuma. Man mii, man ngas naa, man tubaarikàlla kërëbët naa. Tubaarikàlla, heure yooyu fi xewoon nga xamante ne da nga ci daan diw esporoline, man ër naa. Yaa ngi dégg wokkatu boobu noonu fi xewoon nga xam ne da ngay toog, da ngay dugg ci oto yi di wokkatu lu ne. Wokkatoo naa ko, wokkatoo naa mbomb, wokkatoo naa boros, wokkatoo lu ne, ràmm ba wér, ay picc safuma. Luy loolu? TikTok bi man waga naa de, waga naa, korobët naa, amoon naa sax heure ma jëndoon esporoline doon ko ci diw. Lu ne wokkatu boobu nga xamante ne boo toogee ci ay nit dalay dal, daloon na ma. Dama daan jël rob bi rek daal di ciy lal, ràmm ba wér, ay picc saf ma. Man ñi ñuy menacé naan maa ngi dem jëli, man bokkuma ci de. Man lijjantiw man, man tubaari kàlla arbis daaw ma sol daal. Ah kay, ñu naan dañuy joxe ay atuma ak i menacé nit ñeeg nangam sangam, photo sa yaay, taf sa photo yaay, taf sa photo papa de muuf. Ma ne ko muuf en solo mbeya muuf schwein ilang lang ni waa zut, lang ni waa zut, ilang lang ni waa zut, mbee mbee en solo. Ilang lang ni waa zut lëmbee lëmbee in solo in solo cim. Ba pare xam nga lu ñuy man fii, man xoolal, man xoolal, taf nañ sama yaay, taf sam papa, taf ma man mii. Man samay baaraamu tànk sax taf nañ ko ci TikTok bi. Yooya tànk, tànk yu ñëpp ndeyam yu ñaaw yoo xam ne mel ni ay tànku mànkaañ, tànk yu dijj. Sama baaraamu tànk yi moom moo njëkk a reetaanlu. Man samay tànk taf nañ ko fi. Ak lanaan lañ tafut? Taf nañ fi samay doomu mag ak taf lu ne, ku ne lañ taf. Fi mu toll bu ngeen di tafati, kan ngeen di tafati? Kan ngeen di tafati? Man damaa xamul kan ngeen ma mën a tafal man mu def ma effet. Man loolu, man looloo nekk man sama problème. Lan ngeen ma mën a def loo xam ne rek dina ma déranger, dama ciy jooy ba wadd. Loolu da ngeen koy wax daqaar yi nii di doog a ñëw de. Man 2022 ba tey man ñu ngi may taf. Bu ma toogee sax tafuñu ma lu yàgg, dama naan lan moo tax tafuñu ma. Kon seen menace deux balles yi da ngeen koy def ñu leen faale te ngeen wuti liggéey. Wuti leen liggéey balaa gën a trop tard. Li nekkul wàllu góor. Ah, Nabu démb de dégg naa ci guddi gi génn na de. Bi ma yeewoo laa dagg ci ay daggam. Xol bi dagg na ba jeex, xol bi dagg na ba jeex, tubaarikàlla.
Mu naa ko mu naan sa ndey dee, sa baay dee, tubaarikàlla. Waaye yow mi nga xam ne sa ndey day dund nga toroxal ko nag. Mama naa États-Unis, yow kenn nawloowu la. Tubaarikàlla, man samay parents dee nañ de, mais yow sa ndey day dund nga toroxal ko. Nigéria du États-Unis de, xam nga dangaa nekkoon États-Unis di ubbee ko. Lan moo tax nga jékki saay nga yaru nii rek nga toog noppi, doo saaga Sonko na nga doon filaalee États-Unis? Ah, bii de moom dangaa ñëw rek calme. Nigéria nga nii tout près de, dañuy bëtt frontière bi ndànk. Côte d'Ivoire la ñuy dugg, dugg Ghana, génn Ghana. Nigéria ci Afrique de l'Ouest la bokk, te Sénégal tam ci Afrique de l'Ouest la bokk. Sa plan dafa échec. Ana papa na bos feene Botswana. Sa plan dafa échec France. May wax mu naan damay dem Afrique du Sud. Waa ji nekkul Afrique du Sud de, Botswana lay jaabante di ñëw. Waa ji wàcc si na Paris ba jéeg bi jël si ko, ñu dem seen kër 17e. Mu toog tàngalal ko ndox, dàmpal ko tànk yi, tubaarikàlla, defal ko was bu oyof, mu naan tëdd. Akay papa naa Botswana mu nga Paris di zembare. Yow ñu ne la taal ñappal sa ndey tàllal ba Nigéria, demal nga adego, demal nga lekk jollof rice. Ay, sama xarit bi dafa bari doole, dafa dugal rek daal di publier, am fit naan ko: "Mon bébé, on se retrouve en Paris" rek. Sama xarit bi génne leggings ak ay basket, daal di woo jëkkër ji ne ko: "Aliou, j'ai entendu que tu viens de Paris." Jëkkër ji ne ko: "Oui, je viens de Paris." Le gars est rentré. Njaago Sëñ Fallou, tu sais que le gars est rentré. Dama ne la, le gars bu rentré itam dellu na Botswana lay dellu. Ok, Botswana, xam naa dafa ñëw Nigéria pour jege pour dem Botswana, waaye Botswana mënoo faa duggee noonu, parce que Botswana comme Amérique, soo fa amul liggéey doo fa dugg, doo fa toog. Dañ naan la yan condition, il faut nit invité la fa nga war nga tubaarikàlla nga war faa mën a dugg. Foofu mënoo faa dugg ndax waa ji jabaram la ñu reconnaître foofu Botswana, yow kenn reconnaître la. Xam naa da nga ne su ma demee, il est parti chez sa femme, il est retourné chez lui. Ok, kii nee na waa ji dem na si jabaram, wi ñee ko waat na. Dans 3 jours, je vais vous mettre en garde depuis 3 jours. May wax mu naan day voodoo nit ñi. Man de sa voodoo bi lay xaar. Dangaa cultiver nag kan man ma xam yow. Xoolal ay Botswana yooyu foofu noonu ci Afrique la bokk de, mais dem fa toog fa sax yombul de. Dëkk yooyu noonu bokkul sax. Nga jommi, ma yàqal la sa lune de miel France. Nga jommi naan ma maa ngi lay yóbbu ci xàmb yi, naan je vais te faire vaudou. Vaudou bi danga ma koy jox, tubaari kàlla, ma boole kook ton bu mel ni jàmm, diw ko sama mburu lekk ko. Ok, sa vaudou bi nag moom mu ngi yéex. Ah, sa vaudou bi mu ngi yéex. Maa ngi ni di filaale, di sàjj, di def lu ma saf. Ok, yow moos bu fekkoon dangaa mën a vaudou, di nga vaudou sa jëkkër yi nga tëye leen. Yow déjà safle woo, lewet le nga, yaa ngi ci huitième mariage, koo am mu dem. Ñi lay takk duñ la assumer, mënoo tëye góor. Yow sa sëriñ bu baaxoon xanaa waa ji kon kay yéen ñaar di ngeen daje France. Ah, sa sëriñ bu baaxoon di nga jot ci sa waa ji, am sa jëkkër te mënoo koo consommer, jéegi fatt la. Ah, kon yow ñi lay defal mënuñu de. Yow fu ne ngay dem beneeg fépp, mais sa vaudou ba kiyul de. Boo amoon vaudou dëgg, da ngay téye ñi ngay sëyal, mënoo téye kenn, koo am mu dem. Man sax sëy naa 8 ans de mariage, man def naa 8 ans de mariage. Yow nag sa sëy bu baree ba bari un mois la, 2 mois, un mois. Buñ la jàppee fasal nga ñëw ci TikTok bi naan dañ maa liggéeyoon. Boo demee doomaraam teg sa ñaari juin yaa mbaa lamas ko ba pare. Xoola, day tux ay maron su de, day tux maron su ba bopp bi tàng. Te ba pare des fois dañ koy livrer ba pare du ko tànn. Léegi nag ki koy livrer, li mu koy livrer mooy fort.
Léegi bu ñafee ndayu ñaari maron su egg ca nëx may, bu ñëwee fii di sonal nit ñi naan am naa sama kër. Ban kër nga am? La maison de mes rêves. Yee Fidèle de Rox, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Ah, tubaarikàlla, sama yaay ji, bu ma nee arrêté damay arrêté. Ah waaw, am nga sens, am nga sens. Tubaarikàlla, sama waa ji ñaan na ma. Waaw waaw, ajaratu yorul dara, yorul lum lekk, buy ŋaang di dee, amul kër de. May wax muy insta naan samay boutique. Ah kay, yow boutique boo xamante ni boutique boo am ñu tëj ko. Yow damaa xamante ni koo xam ne capable loo fay location wala jànk jànk 50 000. Ah, naan ak samay boutique, boutique de mes rêves. Yéen boutique naan kër, kër de mes rêves. Yàlla na la Yàlla may kër. Man de awma kër, man de benn ngunu ginaar laa am. Te chaque nawet bu ñëwee, des fois ginaar yi dee, des fois zeng yi naaw. Waaw, Yàlla baax na. En tout cas daal, man damaa ñëw ci TikTok bi, ñëw ma fi ne am naa lii, ñëw ma fi ne am naa laa. Kuy weddi wettaliku laa di ambiance ku nekk ci boppam. Man bañ naa ko ba fii laay toog di leen wax sama bopp. Man créé wu ma benn vie, je vis ma vie comme je veux. Yow nag da nga ñëw ci TikTok bi di duul, di créer ay vie, naan samay société. Xam nga loolu noonu lan la si jublu? Kaay ma wax la technique yu bari xale jigéen ñi dañ koy def. Xam nga yenn technique la ñuy def bu ñu bëggee am ci homme, maanaam ci homme d'affaires yi, bu ñu bëggee am ci homme d'affaires yi wala ñuy bëgg a am ci boroom xaalis yi, dañuy ñëw créer ne dañoo am société et tout. Yaa ngi dégg, jënd seen benn chaise toog: je suis une femme autonome, je fais des protégés, je suis immobilier, je suis tout ça. Yooyu dañ koy wax pour bëgg boroom daraja yi am accès ci ñoom. Est-ce que comprendre nga li ma la wax tuuti? Maanaam dañuy incarner loo xam ne, wala ñu naan j'ai des associations contre l'immigration clandestine, j'ai des associations droits de femmes, comme de tout ça. Léegi bu ko defee, ponkal yi dañ naan: ah, gel bi kat na na nii na moom nag, noonu nag lay iree gaay. Léegi boo duggee nag ba pare, da ngay xam ne kii duulkat la, yorul lu mu lekk. Pourtant jëkkëram ji ko takk mu ngi koy duulal. Jëkkër ji nee na yorul dara. Taajal sa jëkkër, mu ngi lay fenal. Sa jëkkër mu ngi lay yàq si yeneen jabar yi. Nee na yow fenkat ka. Nee na moom bi muy dugg si yow, lim maanaam li mu tegoon ak lim fi fekk du benn. Dafa foogoon na ngaa yor, mais nee na yoroo dara, mooy fayal sa yaay location. Mu ngi lay yàq, taaj ko. Xam naa li nga laay fal ko yàggatul tuuti, may leen ko patience rek. Fi mu toll nii, bu xonetee nii, bu toogee ba sonn gisul jëkkër ji, xam nga jéem na fee dem Paris, gis ko mu échec. Te jëkkër ji fee mu nekk Botswana mënu faa ñëw. Waaw, parce que xëyul gontul, amul certificat de mariage, takk suuf lañ ko takk. Ah, kenn déclaré wu ko. Yaa ngi dégg, takk suuf lañ ko takk. Bu ñëwee Botswana dañ naan ko raawus, you go out, wo you people married, amul papier mariage, dañ naan ko acca dégage. Léegi nag bu xanetee nii, léegi nga gis mu commencé chantage waa ji. Ni mu koy chantage mooy defal différence wala ma génn wax. Léegi ngeen gis mu laay fal ko. May naa leen 2 mois rek, xaar leen. Bu gàttee ba gàtt, 2 mois, 3 mois, mu toj cottu ndeyu waa ji, xaawi suturaam fii. Bu leen xaar, bu leen yàqamti. Bind leen lii, tey laa leen ko wax, le 27 mai. Bind leen ngeen denc. Léegi mu tëggal waa ji ne ko yaa ma doon yónni may saaga Sonko. Commencé jël ay vocalu waa ji, weer ko. Dof bi nga xamante ne kenn du séq ak moom, ah, ngay dugg ci moom. Ah, toog leen rek ngeen seetaan, toog leen rek. Bu toogaatee 2 mois mënta jot ci waa ji. Fi mu toll waa ji da ko promettre. Léegi promettre yooyu am na ci yoo xam ne am na ci yaakaar. Bu demee nag ba lépp yaakaar ba lépp tas, ah, te moom waa ji li mu koy promettre yépp, man dama koy yëg. Waaw, parce que waa ji da cee am koo xam ne moom lay waxtaanal, li muy waxtaanal. Ba ci ñëw Botswana bi, waa ji mook jabaram a fa nekk. Léegi waa ji daa bëggoon na nax jabar ji, ne ko dama lay jëndal kër France, nga dem toog France. Léegi moom Caga États-Unis bi dana ko woon dama bëgg a ñëw Botswana sa wet. Xam nga Botswana dëkk bu neex la. Ndaw si ne ko déedéet, mënumaa jóge Botswana parce que commencé naa fee liggéey, j'ai fait mes projets ici. La femme a refusé. Léegi fattal nañ ko buntu Botswana ba mënu faa dem. Léegi Paris la yaakaaroon, fattaat nañ tamit buntu Paris bi. Léegi nag mu ngi Nigéria. Léegi femme bi instant bi dafa jóge woon Botswana am yum doon rek c'est femme bi léegi instant bi daa mel ni sax ñibbiwaat na, dafa mel ni demaan na ca côté waaja. Léegi nag bu toogee bu xamee ni bunt yëpp tëj na, mu sampal waa ji live nag. Léegi mu sampal ko live. Paris c'est fermé longtemps. Ah kay ndeysaan. Moo tax nag ma di la wax rek ne la ma copine d'amour, amal jàmm. Man nag heure bi ngay live day fekk may nelaw, bu ma yeewoo rek laa koy gis nii. Xam nga man moom lu ci bari kenn duma envoyé, man maay seetaanal sama bopp. Man seen duul yooyu ay dañoo dagg live fi yónnee ma, man sama tim duñ ma yónnee loo xam ne bu ma ko gisee damay am lu ma naqari. Mësta am kii nii lu mu wax nee na waale am na dix d'or, Yàlla na ko jig. Man maay toog seetaanal sama bopp, mais man damay teel a nelaw des fois parce que man TikTok bi duma teree nelaw. Su ma toogee tooga tooga toog ba sonn, su ma gëmmentu. Soxna Aïda Diallo, ah soxna Aïda Diallo maa ngi koy nuyu tubaarikàlla cantaakun bi. Non man damay nelaw, man damay tëdd nelaw. Man TikTok bii duma teree nelaw. Su ma gëmmentoo damay fay sama téléphone tege ko ne dem tëdd nelaw. Mais man maay seetaanal sama bopp, man kenn duma dagg. Mais su fekkee live bi damaa rëcc, xanaa ma gis ay dagg-dagg. Mais nag di concentré wu ci ay TikTok du ma nelaw wala mu yàqal ma sama liggéeyu kër, jamais de la vie.
Xam nga am na ñoo xam ne tey dañuy rëy a wax naan maa ko seetaan, dañ naan dañoo dagg yónnee ma. Xam nga loolu tamit déjà nit bu la bëggee du xool lu lay naqari mu di la ko yónnee.
Man sama tim man duñ dagg ay vidéo di ma ko yónnee parce que duñ bëgg may histoire, duñ bëgg may coow. Kon man maa ci yemale sama bopp. Princesse Ndiaye waa xësaana mu naa la de. Ah sama tim bi ay nitu personnalité lañ, ay nitu valeur lañ. Ñoom duñ ma xëcc sa ay histoire, bëgguñu sax may kii. Xanaa gisoo julaa des fois day def demande yéeg si kaw, day bañ ma dégaame. Yee barito wa ngi noonu sama xarit bi. Yéen dama leen a fàtte wax ne leen yow juboo naa ak barito, juboo naa Sidi Diop,
moom moo ñu juboole sama waa ji. Tubaarikàlla fidèlu Sidi Diop, bëgg Sidi Diop. Waaye Sidi temps yi nag mu ngi dëbb dëkk bi de, tubaarikàlla.
Sama waa ji sa son bu bees bi neex. Billaahi Sidi Diop sama xarit la de, sama xarit la, dama bëgg de. Moom laa nijaayale Luka, moom moo ma jubooleeg barito. Barito juboo nañ, sama xarit la léegi. Waaw waaw barito sama waa ji, loo bëgg a dégg sama xarit bi. Ay doomu ndey Sidi Diop fidèle. Sidi Diop dafa baax am yëg-yëg, waaye Sidi nag yaa ngi dëbb réew mi. Mbaa xam ngeen ne Sidi daa war a tëgg Maroc. Sidi daa war a tëgg Maroc de. Sidi daa war a tëgg Maroc de, tubaarikàlla. Xale yaa ngi koy xaar de. Bercy Maroc xale yëpp a ngi koy pare. Xale yi takku nañ ba mel ni daa paase. Déedéet pa kañ la? Non non dama juum, Bercy du France. Dama juum, France la war a tëggaat fee Italie. Date bi fanate la sax, Italie la war a tëggaat, dama juum, Italie laa bëgg a wax. Waaw kay Italie. Sidi Diop nga mën mokkal maîtriser war a dëbb Italie. Waa Brésil ba doon la ngeen nag waa Italie. Xale yëpp a ngi lay xaar sama waa ji. Xale yi takku nañ ba mel ni naanaa. Tournée internationale Sidi Diop Italie.
Da koy dëbb son bu bees bi nga xamante ne dëbb na dëkk bi. Waaye Sidi nag temps yii, ah, mu ngi dund mbëggeel. Xaw ma xale bi fu mu ko dugal, xaw ma xale bi fu mu ko dugal. Sidi ngi wax ay bal. Sidi de son bi ay bal la ci wax, ay bal. Kii lu mu wax? Dëbb na royaume bi vendredi, dégg nga? Laay dégg naa dëbb na Maroc ba mel ni bëgg a jóg suul. Maroc da koo dëbb ba pare daal di koy def dóom rek, daal di koy ëf. Nee nañ
princesse Salsa ba tey Sidi bi lay waxtaane, même Mouhamed 5 ah.
Daa mën nag, dafa mën a woy de. Yàlla na ko Yàlla la fal cat. Sidi mu ne der. Ah, ajaratu bintu lay. Xam nga man des fois man damay fàtte, damaa juum. Italie laa bëggoon a wax, ma juum ne Maroc. Maroc bi paase na, dëbb na ko ba pare. Maroc bi paase na. Wally Seck dëbb na Italie, luy loolu? Non, man ñoom ñëpp samay waay lañ. Wally Seck toj na Milan ak Brescia, toj na ko. Léegi nag incha Allah Omar Pène, Omar Pène day ñëw fii. Papa Omar Pène day ñëw fii jeudi incha Allah. Jeudi, jeudi lay ñëw Wolfsburg. Day ñëw Wolfsburg fii sama côté, fi sama côté bi nekk, fi sama côté bi nekk. C'est que xam nga nit ñi dañoo saytaane. Boo waxee Sidi te waxoo Wally, ñoom dañuy jéem a comparer. Te du yéen, yéen a ngi gis sama anniversaire, Wally Seck souhaité ma joyeux anniversaire. Omar Pène jeudi, Omar Pène jeudi, Africa Fest Wolfsburg bi fii moo koy tëgg incha Allah. Waa festival bi gën a mag ci Allemagne, ngeen xam ne tubaarikàlla Papa Omar Pène kàndam kàngam la, nekkul ku ndaw. Ak Fada Freddy, Fada Freddy moom moo fay tëgg le 30. Kii lu mu wax? Wally Seck daa am disque d'or. Yéen bàyyi leen ma, waaye da ngeen may na tataan na fi moom. Nee na moom concombre mi lay seet. Dama leen di laaj, xam ngeen yéen tamit wax leen waaye dëggantaan. Ay yow, félicitation. Man München laa dëkk, dinaa dem. Nekkul Wolfsburg de, du doon Wolfsburg, Wolfsburg la. Ah, félicitation Mar, ndeysaan, il le mérite, jàmbaar la. Wally Seck mérité ne ko. Ñaar la am, àddunaa ngi nii, lu jot yomb. Yàlla na nekk sa njiglaay Mariasin may sa biige. Leneen lu dul disque d'or sax dina ñëw. Ñaar la am, waaw, mu ngi nii, lu jot yomb. Gannaaw Wolfsburg mu ngi noonu, umlaut u ak Viviane tam aussi. Waaw, mu ngi noonu. Yàlla na ci mi kii topp mi yaa gise. Arrêté leen, single d'or la. Luy loolu? Am na kuy salteel de naan single d'or. Luy loolu? Ak Mia am na. Waaye boo bëggee dégg dëgg temps yi ak kan ak kan. Waaye yéen luy loolu? Dangeen maa bëgg a dofloo wala? C'est pas disque d'or. Lan la? Lan mooy single d'or? Luy loolu? Lan mooy single d'or? Waaye nag mi yaa gise nag jekk na temps yi nag, macha Allah. Ah, mooy yow man mi teemaa dem Grand Trawol, Grand Trawol mi. Ah, mi yaa jekk na de. Barki démb de sol na jiin boo xam ne ak jumbax aawut. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, macha Allah. Tan Fatima Tanja jekk na nag, jekk na temps yi de, tubaarikàlla. Grand Traor, ah, lii de kenn mësu koo gis, tubaarikàlla. En tout cas daal cekkatiku na de moog Rita Ora. Rita tamit barki démb def na rouge boo xam ne man damaa taxawaat ci. Ah, ngeen foog ne nag dem Grand Traor jotul. Ah, Non, waaye jiin moom tubaarikàlla bu ko benn xale solati nañ ko bàyyeeg Mia Guissé. Mia de jiin bi mu sol bërki démb def ci buddi jumbax aawut bi. Macha Allah, ma cee jooy ba dagg. Ah, Rox, Rox am na man mii man lan laa am, man dañ maa mës a boole ci benn nomination, bàyyi leen ma yàlla baax na. Kenn naan Rox am na TikTok du kii. Yow man yooyu noonu man duñ ma ci boole. Waaye man tubaarikàlla man ku ma boole wutit man sama ruq bii nii ma toog maa ngi koy ruq ba mu nooy. Maa ngi koy ruq ba mu nooy te dara du yëngu. Xale yaa ngi may challenge fi mu toll nii saraxule yi tubaarikàlla saraxule ya nekk France Angleterre challenge bi macha allah. Ah, xale yaa ngi may challenge rek, challenge yaa ngi tegloo nii. Man yooyu new ma ci de ay raaya en tout cas daal man daal sama ruq bii ma toog maa ngi koy ruq ba mu nooy. Am naa tableau d'honneur de Pape Cissé. Am naa tableau d'honneur. Pourtant man maa poñe man déggoo li ma la wax, nee naa la man Rox man munumaa ñàkk man ci TikTok bi. TikTok bi man maa koy neexal ba mu neex, ngeen nangu ko ak ngeen ñàkk koo nangu. TikTok bi vugulu bu Rox maa ngi lay nuyu, maa koy rukk ba mu nooy. Loolu la yàlla dogal, munuñu ci dara. Xanaa gisoo sànq romb naa benn dagg kooku naan waaw dinañ nangam tàndayam ba dootuñoo fa taxawati sa di ko seetaan. Dinañ nangam tàndayam ba bu taalatee live sa 200 personnes duñ fa taxaw. Maa ngi nii rek ci naan rek was.
Damaa defal sama was nii rek di ko naan 3700 taxaw na. Léegi bëgg Rox crime la. Léegi nee nañ ku seetaani te dinañ nangam taan sa ndey. Kaay leen ngeen téye bëtu nit ñi. Maa ngi ci 3700
te damay naan café. Cëm sama waa jaa ngi noonu ajaratu Ndeela Faal Faal Malick Fatim Faal Tinco Yaasin Yaasin Jenn la man saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel sëtu Yelli Manel bi sëtu Omar Bayo bi sama waa ji loo bëgg a dégg. Faal Malick Fatim yàlla na yàlla guddal sa fan borom 33 maam yi loo bëgg a dégg. Nga baax gën riis bari valeur. Maam sa maam mu dee manto buur lañ ko suulaale borom 33 maam yi. Waaw waaw tubaarikàlla ajaratu Ndeela na nga téye bës bi temps yi. Ah, yaa ngi yëngal ba mu yëngu toog sa ruq nit ku baax bari valeur surtout Omar Bayo bi surtout Yelli Manel bi dëgg la. Ah waaw kii da xam ngeen ne dawul saala yaay ndeer. Bu dee ku maye fleur ngeen taf ko. Ay ku maye kër ngeen taf ko. Yow dangaa riis gën fidèle darox. Ah fii damaa xamante ne kat fii ku nekk am nga droit ku la neex bëgg la. May wax ñu naan da ngeen di laaj ay justification. Ñi bëgg Rox dañoo bëgg Rox te dawuñ ci dara. Waaw waaw tu es toujours fidèle Fall Malick Fatim sama waa ji du baari kàlla gor nga. Waaw ñun Fall lañ sant. Yéli ma ne lay suñu maam Amari Ngoone Sabe lay suñu maam. Dëgg la. Lan la ci waay mën lenn. Ah mu ngi noonu de. Kooku de romb naa ko mu naan dinañ nangam tàndayam ba deux personnes dootuñu ko seetaane te ma ne ko moyen kii moom mer na kii kan la moom ci borode yi yaayu zaal ma ne leen kii kan la moom ci bërëde yi. Bërëde ba mer na jooy ba dagg. Oui lan la ci waay mën rien du tout. Lan ah kay naan ndox mu sedd te tëdd nelaw sans Rox. Man da ngeen maa mën a génne man ci TikTok bi man may neexal TikTok bi di ambiance ay nitu valeur di ma seetaan ay nitu personnalité. Tataana fi da nee na moom ay concombre am lay seet. Kii nee na tey damaa màndi lalal mondial. Lalal mondial nee na tey damaa màndi. Yow lalal màndi woo dangaa tëdd di noppaliku rek ñu jox la say garab nga naan tëdd di noppaliku. Kuy màndi du toog naan di ko wax naan maa ngi màndi. Alaaji Moodu Mboolu yow nitu valeur nga génnal ci yooyu.
Roxu, lu tax soo taalee ñëpp fay? Kan man mii? Ah, man de ku fay ak ku fayut yaa xam. Man dama taal sama live di ambiance, saagaw ma, xuloo ma, xeexu ma. Sama live daal laa taal, yeetal samay doom ba ñu nelaw, ma taal sama live di kaf, di ree, di waxtaan ak samay abonné. Ndax fii nag ku nekk nag am nga nag say abonné. TikTok bi dama ne maintenant tu ne critiques, tu veux être ami avec tout le monde. Kii nee na maintenant tu ne critiques pas, tu peux mettre ami avec. Waa noonu la, comme marqué naa sama empreinte ba ñu xam ma. Man mënatumaa tëggati dara fii ci TikTok bi loo xamante ne tëggatuma ko fi woon. Lan la ci waaye mën dalaa metti. Ma chérie, nar ngaa jooy ba dagg. Man sama location bi man maa koy fay. Man ñi ngeen di jox atuma day fekk ngeen yoral leen seen kër. Man TikTok bi amul ku fi taxaw di ma jox atuma. Man awma chef, je vis ma vie, je parle ce que je veux, lu ma neex laay def.
Ok, man je suis une grande dame avec G majuscule. Je suis Frau Fall Gruske, du ma n'importe qui. Wala yow déggoo ma?
Duma n'importe qui. Je vis ici en Allemagne, le pays première puissance européenne, première puissance, number uno, number one. Duma n'importe qui. Les gens qui parlent avec moi, fait le ñok ñok là, c'est de la jalousie. Yow boo gisee nii rek ni ñu defee coalisation rek sap, xam nga ne c'est de la jalousie.
Ok, waaw, xam nga nit moom bu la jaaxalee da ngay wut. Te man damaa jàpp ay nit di limbaar
di noq rek, jàpp naan leen virij varaj vuruj varaj virij varaj virij. APR, parti garab gi, Cheikh Tidiane Gadio, tubaarikàlla, Landing Savané, parti Djibo Leyti Ka, vuruj varaj vuruj varaj vuruj, ba ñoom ñëpp ñu mobiliser woo doon benn parti. Parti yu bari la woon de. Parti 1 APR, RDC, garab gi, Djibo Leyti Ka, Landing Savané, ku nekk ak sa parti la woon. Ma jàpp leen di leen noq par benn, di leen noq, di leen sifaay, di leen sifaay, di leen sifaay, di leen sifaay, ba ñoom ñëpp ñu mobiliser wu àndandoo doon benn. Pour kan? Ci benn nit. Kon xam ngeen ne maa mën, man maa ëpp doole, man maay gaynde TikTok bi. Loolu la Yàlla dogal. Ah kay, léegi nag boo noqee ay nit ba pare, dangay toog noppaliku, def lu relax. Dangeen maa gisati ma nekkati ci TikTok bi di yuuxu. Xam nga bu njëkk dama doon yuuxu di teppi rek. Kañ ngeen gëj a dégg sama baat jóg ci kaw? Sama baat jógatul. La ma doon géem géem naa ko. Sama baat mënatul a jóg. Le peuple est content. Ah waaw waaw, ah dëgg la de. Ba pare wër nag, xoolal, ba pare dama leen noq, ba pare ñu mobiliser wu, ba pare wër nag, xoolal, xoolal, di recruter nit ñi. Ba pare ñu wër nag di recruter nit ñi, di recruter nii, naan la ñëwal ci ñun, kaay ñëwal ci ñun. Ah, est-ce que jarati na may nekk fii nii di yuuxu? Dootuma yuuxu. Rox si TikTok mel ni seen baay moo ko moom. Ah, moom moo ma jaaxal di. Ah, TikTok bi daal mooy loolu. Yaa mën, yaa ëpp doole. Non, dafa leer loolu, kenn waxatu ko. Te nag ñu bari ndeysaan ñu ngi bëgg ma di leen mentionné, mais nag vraiment duma n'importe qui. Am na picc yu sew yoo xam ne buñ doon wax fii ba suba duma leen mentionné, jamais de la vie. Am na ñoo xam boobu ba tey ñu ngi xaar dégg seen tur fii nii ci kër gi, mais boobu visibilité duma ko maye. Ngay wax jooy ba dagg, saaga ba dagg, waaye kenn du la mentionné, doo dégg sa tur. Yàlla tere ci àdduna, jamais, jamais.
Bàyyi naa loolu, dootuma mayeeti buzz
pour mentionner la nii rek nga naan mentionné. Fi mu toll nii koo ci mentionné woon day fitaxu, day tàllaay fam nag, kontaan nag ba dagg. Ah, tudd na ma, tudd na sama tur, tudd na ma. Yéen ñëpp yéen a ngi rêvé ma tudd leen, mais xaar leen rek, pas le moment. Ñu ngi julli. Non, man moom mënuma julli parce que setuma. Non, setuma.
Coalisation ànd Sotrox. Man de loolu dama koo bëgg parce que loolu man moom damay apporter tout le temps, vraiment. C'est de l'heure de prière. Waa kon xaaral ma coupé, ma bàyyi leen ngeen dem julli ji. Non, man mënuma julli, dama dem Casamance. Tout comme tu dis, tout comme une vraie allemande. Chérie, man allemande. Ah, damay wax lépp kon loolu noonu
kenn du ko wax. Ah, lu ma ci xam. Ah bon, non non. Ah.
Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, damaa gis mbaax. Jigéen kay boo gisee mbaax dangay sant Yàlla. Pourtant mën ngaa julli. Ah, loolu noonu fu mu am sobe ak julli? Yow mi arrêté wala yow da nga foog ne man yéefar la? Sobe ak julli loolu noonu dafa mën a nekk. Wala yow da nga foog ne man jànguma? Ah, yow arrêté, mën naa julli. Lii de c'est la première fois ma
dégg ko sama àdduna. Man julli bi des fois rek bu ma nekkee ci ay xat-xat
damay julli, mais après su passé dama koy fàtte. Fan yee de moom maa ngi doon julli, fan yee moom tegale woon naa, waaye diggante bërkaati démb ak semaine bee passé ma ko xaw a buru jaale noonu, xaw koo sërëxalaale. Waaye semaine yee ci ginnaaw maa ngi doon julli chaque jour. Temps yëf yi di doog a ñëw noonu rek, problème yi di doog a billaay saytaane may mën, damay bëgg a continuer yëf yi, waaye xaw ma sax lan la, xaw ma la ban saytaane may dugg rek may fàtte. Waaye incha Allah bu ma setee nii bii paa dootuma ci kaf, dootuma ci ree, dootuma ci kaf, dootuma ci
ree, incha Allahu rabbi. Yàlla baax na, maa ngi xeex ak saytaane rek mu bàyyi ma.
Dëgg la billaay. Xam nga tam live bi tam du yéeg ma toog fii di duulaale naan alma basangeeg wala toog di muuru, parce que
TikTok bi fii am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba caméra yi tàkk, barki Seydina Muhammad, ñu muuru toog ci basang te julliwuñu. Man nag jot boobu aw ma ko, may wax dëgg rek te Yàlla tax. Naa jomb naa fii di fen, di toog ci live bi di wax yoo xam ne man dunduma ko.
Waaw, bu ngeen ma mënee ñaanal daal, ñaanal leen ma may matal juróomi waxtu yi. Des fois nag day am temps yoo xam ne dama koy enchaîner, mais wala des fois ma def ñaari ñett yi duma ko eggale, wala ma def ñetti ñaari duma ko eggale. Waaw, wala ma tegle semaine Yàlla di ko defal normal, après yeneen jours yi mu ngi noonu. Waaw, bu ngeen ma ci mën a ñaanal, ngeen ñaanal ma ci te bu leen ma xas. Jeex na tàq. Ah waaw, mu ngi noonu. Amin, loolu de laa bëgg a dégg. Yàlla nga ci sax jeejee. Maa ngi lay nuyu de, maa xam ne caméra bi tàkk rek ngay yëngal baaraam yi nii. Man de gis naa ko ci TikTok bi, am ku taal caméra am di yëngal baaraam bi di xëcc kurus gi. Ma ne Yàlla baax na, TikTok bi. TikTok bi lépp a fi am fii. TikTok bi, Yàlla baax na. TikTok bi de barki Serigne Touba Mbacke, ay nit a ngi lal basang di toog nii te waxuñu dara. Ah yee balaag namm naa la sama frère. Ah, damaa jommi di man balaa maa jékki saay. C'est que xam nga lan mooy problème Sénégal? Ngëm-ngëmu Sénégal moom moo xolal, moom moo xaw a agressif. Yaa ngi dégg, duñ la jéem a naxtaan pour jéem a fexe nga ñëw, mais dañ lay critiquer. Même ba ci seen waaraate yi sax, am na ku doon waaraate naan ëllëg boo deewee jaam jaana na ma Yàlla dalay lakk, ñu boole laak safara si. Xam nga ne yow it, man waaraatekat boobu bu commencé woon naan jaam jaanama rek dama koy romb. Yaa ngi dégg, diine gi dangay naxante, waaye ñoom duñu naxante, dañ lay tiital. Nit dangay naxanteeg moom ne ko ah Yàlla baax na, def nga tey nii suba, mais duñu naxanteeg yow, dañ lay tiital, dañ naan la ëllëg
Yàlla dina la rey.
Yàlla dina la jël safara si, dinañ la bërëng, dinañ la def li, dinañ la def laa. Ah, mu ngi noonu.
Xanaa xamoo Sénégal duñu déglu caga, duñu déglu sàcc, duñu déglu agresseur, te pourtant nag xoolal ci société bi la ñu bokk de. Chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen ki gàddu saagam dem di cagatu ji, kooku am na cause bi tax mu dem di cagatu ji. Kii wër di sàcc am na cause bi tax muy wër di sàcc. Ki toog di naan daawul naan sàngara, am na lu ko poussé ba tax muy naan sàngara.
Du ngeen jéem a chercher, ngeen jéem a xam loolu. Mais yéen ku commencé nii rek kuy naan da ngeen koy sànni ne kii dafa bon, xoolal kii nankatu sàngara bi, des fois sax ngeen
yuuxoo ko, wuu, xoolal kii dafa màndi, wuy yaay mu ngi daanu ci. C'est pas comme ça la vie. Nit kuy toog di naan, jéema la waxtaan ak moom, xam ci yenn souci moo ko dugal ci loolu. Mën na nekk déception, mën na nekk problème, mën na nekk ku am problème mu àdduna, koo xam ne lu ndaw rek mën na koo tàqaleeg moom. Mais yéen cherché woo leen loolu. Pourtant nit mu ngi dem di cagatu de, te xamoo leen yan condition moo tax muy dem cagatu. Pourtant fii ñu bari ñu ngi cagatu te seen yaay yee tax ñuy cagatu de, te neexut a wax. Parce que tey boo nekkee xale nga am 20 ans, sa yaay teg la charge yoo xam ne amoo ko, bëgg laa fayloo courant, jëndloo la gaz, fayloo la ndox.
Kon kooku kay moom moo cagatuloo doomam. Su ko amul kay mu ngi dem di cagatu di ko indi, peut-être yaayam mën na bañ a xam nan lay def ba am ko. Waa peut-être kooku boo toogee moom waxtaan ak moom dina ne la ah lii may def de gënalu ma, te ñoom ñëpp koo si toogal day commencé jooy.
Mandikat moo gën a gaaw a jooy salaan. Mandikat boo toogee ak moom 2 minutes mu jooy, mu leer la ne kii am na ay problème. Waa dëgg dëgg la, billaay faal, billaay faal, njaga yaaram kenn waru juger kenn, billaahi billaay. Waaw, léegi tey xoolal ma ki gàddu saagam di dem, kooku tey am na kii yoo xam ne dañ ko koo teg ba tax muy def loolu. Sénégal da ngay gis koo xam sax dafay dépressif, koo xam ne day am problème nii rek, xaw a am dépression. Sénégal ngay gis benn dof bu bees nii,
te kooku noonu doful de. Xam nga dafa am problème yoo xam ne boo ko amee mën nga am dépression, loo xam ne lu ndaw buñ la ko defee rek mën nañoo waxtaan ak yow nga dellu si waat ci société bi.
Mais 6 mois laa la may mu xolal mu gën a tilim, parce que dañ lay ràngati wala ñu naan la ay raba ko jàpp, ay raba ko jàpp, jàpp nit ki di ko jox ay reen, di ko di xamb. Am na feebar yoo xam ne du feebaru reen, feebaru toog waxtaan la, waxtaan, waxtaan. Dangay waxtaan ak nit ki rek mu dellu si waat. Comme fii des fois nga xaw a am dépression, nga dem toog ak xaw ma nuñ koy waxee, sociologue la, xaw ma nañ koy waxee ci français, ñooñu noonu di waxtaan ak yow pour nga dellu si. Nuñ tudd? Sociologue, sociologue la, xaw ma tuddul noonu, xaw ma nu mu tudd, physiologue. Waaw, mais Sénégal lu am ñu ne raba ko jàpp, nit ku toog absenté ñu ne kii la. Da ngay gis sax koo xam ne dafa grippe, ñu naan daa am saytaane ko jàpp ak dafa jommi. Te xoolal grippe bi bu la jàppee da ngay délirer. Gis nga grippe bi bu la jàppee dëgg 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 dëgg, man sama doom yi bu ñu amee grippe dañuy toog di xoolal, dañuy tëdd ba guddi di nelaw, jékki saay di waxtu. Grippe bi bu la jàppee dëgg, billaay sama yaay ji tànn na fi.
Mais Sénégal da ngay gis ku grippe saa nga dem hôpital ñu jox la ay garab ngay naan ay reen, ñu naan saytaane ko jàpp, di la taalal ay cuuraay saytaane,
di la jox ay reen muy dagg sa butit yi, ah ñuy jël ay garabu niim di ko baxal di ci tifli, yaa ngi dégg, di ci tifli di ci def ay affaire, ñu naan saytaane ko jàpp ak jël cuuraay naan dañ lay taaral cuuraay saytaane. Léegi yow boo amee asma nag, ñu bari ñu ngi amee asma, ñu jël la naan la sëgg ceeg nooyi ceeg bul siggeeg. Non vraiment ça là c'est dinguerie, wesh, c'est dinguerie, dinguerie. Yow da ngay gis koo xam ne dafa am grippe, ñu di ko taaral ay cuuraay saytaane naan ko suurul. Kooku bu amee asma nag, wala mu amee kii lunge, mën naa amee lunge, kenn xamul, mën naa am ay problème mu poumon.
Mais dëgg la, mais yooyu yëpp boo nekkee Sénégal doo ko xam, après ngay comprendre. Ñun ñëpp ci lañ jaar.
Ñun ñëpp ci lañ jaar. Moo tax tukki lu baax la. Gis nga tukki, même soo fa jëlewul ay milliards, dina la jox yenn kii. Non, dëgg la. Tukki baax na de. Tukki dafay defar nit. Expérience moom lañ koy waxee. Man des fois ma toog xalaat ay conneries yoo xamante ne ñun bi ñu nekkee xale wala genre truc yooyu, danga naan non, vraiment ça là, est-ce que lii nii sax am na? Xanaa xamoo ñu bari ñu ngi dee, reen yi ñoom ñoo leen di rey, parce que reen yi day am suuf te reen du rees. Kenn newu leen bàyyi reen, mais reen yoo xam ne xamoo leen fuñ ko jambe. Ku nekk sa butit am na lu mu àndal. Boo feebaree, demal hôpital, demal hôpital. Boo demee hôpital, ñu xool li la dal, bindal la ay garab nga naan. Boo ci mënee defaale tam say muslaay, waaye nga jël reen yoo xam ne xamoo fuñ ko jambee ngay naan. Dëgg la. Xanaa xamoo insuffisant rénal bi lan moo tax mu bari Sénégal? Reen yi la de. Reen yi ñuy xooj di ko naan mooy joxe insuffisant rénal, parce que du rees. Suuf si du rees, ay suuf la ci sa butit yi lay takk. Moo tax def leen très attention. Ba pare sëriñ yoo xam ne xamoo lu ñuy baxal ay garabu niim di ci tifli, di la ko jox nga di ko naan. Diwoo is ok, sangoo waa, waaye loo xam dañ koo jàmb naan la naan ko, man duma ko def. Dëgg la, dëgg la. Ak jalis bi ak téye saw, téye saw moom ci ay nit la rek, mooy man mii. Waaw, mais saw moom day am ñu koy mën a téye. Waaw. Fall Njaga yaaram, sama waa ji, gudd fan ak wér rek. Waaw, kan mu ngi noonu. Ma ne ko Fall Njaga yaaram, yàlla na sa jàmm yàgg. Hépatite B surtout, sondage de comprendre sax te aussi manque de ndox moom. Man ndox, man su ma ko manqué, sama bopp bi lay jàpp muy metti. Man sama bopp bi lay jàpp muy méttee méttee métti ba nga xam ne moo tax ndox moom su manqué sa yaram moom mooy def ay bopp yu metti. Boo naan ndox mu bari nii, mettitu bopp la lay def, dalay def mettitu bopp. Li ngeen war a bàyyi is exactement, il faut boire beaucoup de l'eau. C'est très important, ba 2 litres. Ak les reins aussi. Ah bon, dela nee na ak rein yi. Rox, cancer bi léegi aussi bari na. Wuu, cancer bi bari na. Man mi am naa sama benn collègue boo xam ne dañ koo war a wax sax ne daa war a, yàlla na ma Yàlla baal, dafa war a faatu fii ak une semaine. Moom cancer bi da koo am bi, dañ koo yéex a kii, dañ koo yéex a détecté. Millaay, moom daal yaram bi la jàpp di neewi. Yee Bamba électro, sama waa ji. Ah Bamba, kontaan naa de. Xale yi nee na rëkkal nga leen ay micro-ondes. Bamba sama waa ji, dinaa ñëw ci yow de, may ma tuuti rek. Moom daal dafa jékki saa yaram bi di neewi, côté bi bu neewee, kanam gi neewi. Xaw ma nag loolu canceru lan la. Neewi la doon def, def ay putantaan di neewi. Bu côté bi neewee, bu reesee, côté bi jël. Xaw ma nag, xaw ma cancer de la peau la, xaw ma cancer lu mu doon. Billaay billaay, ndee la fi mu toll nii dañ ne dans une semaine mooy loolu. Te xale bu ndaw la, ndeysaan. C'est triste de, billaay. Te ba pare mën naa nekk ci yow te doo ko xam de. Mën naa nekk ci yow te doo ko xam. Moo tax gis nga des fois même dee leen dem seen kanam nii, dem leen ngeen def, ngeen xool ndax am na cancer. Xaw ma nan kitalol, xaw ma nu mu tudd. Cancer bi am si kanamu jigéen, am na buy am si weeni, am na buy am fépp. Surtout waaw, man xam nga man lan mooy sama problème? Colon, merci beaucoup, noonu la tudd. Xaw ma nu mu tudd, col. Xaw ma noo mën a nekkee fii nga am sa carte, carte boo xam ne gratuite la. Yow da ngay liggéey, ñu la koy dagg te doo ko yëg.
Te mënoo dem. Des fois ni dangay dem hôpital nga scanner sa yaram bi yépp, ñu xool sa bopp, parce que tumeur bi tam bari na de, tumeur bi bari na. Ñu xool sa bopp, xool sa yaram, xool sa lépp, parce que boo yoree njaboot, il faut ngay xool sa wér gi yaram. Waaw, man duma bàyyi virgule, lépp ngay dem xool. At bi am nga deux fois nga raxas say bëñ, dem deux fois. Man juin bii laay dem, ma demee raxas samay bëñ deux fois gratuite. Nga raxas say bëñ, am nga droit bi. Xaw ma nag feneen dëkk, ñun fii Allemagne, dem xool sa bopp. Jeejee namm naa la sama waaji. Xool sa bopp, nga dem ci sa Frauenarzt, ñu xool sa kanam, nga dem def say test ndax am nga cancer. Après dañ la yónnee lettre, dañ la yónnee lettre ne la lépp mu ngi noonu, nice, nga nekk ci sa jàmm. Même fii USA, ah, mi ngi noonu de. Man de, man moom, man duma maye virgule. Man de boobu buy metti sax ma dem. Mooy de trois waa ñun fii deux fois ci at bi, chaque 6 mois nga dem yóbbu say doom, xool say bëñ, contrôler, raxas ba mu set. Incha Allah boo defee juin, chaque année tu recevoir des rappels. Waa ñun nag fii Allemagne kenn du la ko rappelé wul. Yow soo ko rappelé wul sa bopp, ñoom ndee la fii nii, soo ko rappelé wul yow sa bopp nga dem, ñoom dañ la koy kii, du ñoom ñoo la koy rappelé. Yow kay yow yaay demal sa bopp, waaye boo toogee ñoom duñ la woo, duñ la ne la kaay, war nga koo def. Sénégal de lu la dal ngay dégg après les règles, loo si gis dem hôpital. Déggoo li ma la wax, nee naa la dangay dem ñu kiyal la sa yaram, nga dugg ñu xoolal la sa yaram bi yëpp. Bu fekkee pour affaire xool deret la, Betriebsarzt, bu fekkee sa liggéeyukaay comme ñun fi ñuy liggéey, chaque mois de septembre day am Betriebsarzt bi, moom mooy ñëw, ñun ñëpp mu jël suñu deret. Bu jëlee sa deret dem, après 2 semaines ñu yónnee la lettre. Bilan, merci beaucoup Fat Sow, bilan général bi. Waa da ngay def sa bilan général. Léegi Betriebsarzt moom mooy jël deret xool. Ban liggéey ngay def? Man santé laay def, man maa ngi ci santé bi, ci wàllu santé laay liggéey de. Waaye médicament tam kii yu baaxul de, médicament yu bari baaxul de, médicament yu bari baaxul. Man moom duma naan garab, wax dëgg Yàlla. Su ma naanee ibuprofène bopp buy metti, te bu ma koy naan sax damay dem ba amatuma pexe, ma xam ni seddul, ma naan. Xam naa li tax ay garab duma ko laal, duma ko jege, xanaa su ma demee ba dernier moment. Parce que fii ma wax leen pharmacien yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jox garab yi, ñoom garab bi ñu leen di jox noonu bi nga xam ne moom moo leen ëpp ci lañ leen di fay, moom lañ lay proposer. Parce que ñiy defar garab yi da ciy am seen garab yoo xam ne dañ koy bëgg a jaay. Xanaa gisoo des fois boo demee sa docteur wala dara rek, day am boo xam ne moom lay choisir pour tout le temps, moom la lay bindal tout le temps, moom la lay bindal, parce que boobu noonu ci lay gën a am xaalis. Xamal ne dañ koy fay ci garab boobu pour bëgg mu koy jox patience yi. Problème bi loolu la. Ah, mais yéen da ngeen a wóolu médecin yi ba mu ëpp à 100%. Man moom dinaa def ay bilan, mais man wóoluma leen à 100% pour ñu may jox ay garab tout le temps may naan, parce que dalay leen ne garab yi loo ci commencé rek, après da nga ciy chronique, dootoo ko bàyyi, da nga koy jënd. Bu fekkee garabu nelaw la, boo demee ba mu yàgg boo ko jëlatul doo nelaw. Loolu mooy c'est forcé. Garab bi kon yéen ñaar dee moom moo leen di tàqale. Maanaam exemple, da ngay dem ba da nga ciy chronique. Waaw.
Liitaru dëwlin nga toggee ko kilo ceeb. Nañ waxante dëgg. Ki masi bi ñëw, ajaa bi ñëw, ingrédients yi ñëw, guddi gi jot nga defar sa dibi yàpp, soo paree nga naan meew teg ci.
Est-ce que yaa ngi dégg? Jaxase lekk yooyu ba pare nga ne nag mën nga am wér, loolu noonu c'est impossible, c'est impossible. Loolu mënta nekk. Da ngeen di xool ni ngeen di lekk, wàññi dëwlin, wàññi tamaate, wàññi ceeb, di lekk salade, fruit lu bari, di naan ndox mu bari, te bàyyi boisson gazeuse yi, te bàyyi jus ananas yeeg jus wu kii yi nga xamante ne suukar kese la. Loolu baaxul, suukar su bari dëgg la de. Tension, ça dépend juste ci nourriture bi, mais aussi le stress. Sénégal de moom am fa wér moom dina jafe, parce que dëkk la boo xam ne te yéen da ngeen a bëgg ceeb, te xamoo leen ne ceeb bi dafay indi jabet. Ah, Sénégal ban kër ngay gis rarement ni heure añ jot mu defar salade, ah, defar ay légumes, defar pomme de terre, teg yàpp bu yem, wala mu defar suppu légumes wala dara njëkke ko. Mais kër yëpp ceeb rek. Ceeb bi kay moom day tege nga dànq ba dëwlin ji siit, tamaate ji bari, maccaat bi. Bu ngeen ko deful du ngeen kontaan. Loolu nag mënta ànd ak wér. Kan dofu Dubaay bi? Waa man maa ko génne fan yëpp gisuma ko. Man noonu laa leen di def. Su ma leen gisul dama leen di woo. Démb Nabu dama koo woo mu ñëw. Moom sànq xam naa dafa dégg turam. Koo ci woo mu dem taalal taal. Loolu laa bëggoon. Fan yëpp gisuma ko. Fan yi dafa nekkoon ci boppam. Na génn ñëw taal. Loolu laa ci jublu di. Ndax dëgg Yàlla fan yëpp gisuma ko. Man su ma leen nammee dama leen di rappel, dañuy ñëw. Bu ñëwee nag fanaanee saaga ba dagg. Duulkatu Dubaay boobu man mën na maa wax lu ma metti. Ñoo xam ne dañuy toog naan jëlal photo bi, moom mooy point faible bi, jëlal photo yi ci moo ma jommi di maa jommi. Maa ko woo mu ñëw. Añu nday, añu nday fan yëpp dafa mel ni ku xaw a daw gém bi, te waroo daw gém bi. Yow yaay chef de gang. Démb Nabu, xoolal Nabu, démb dama ko bippe rek mu génn ci guddi gi. Koo ci woo day génn ci saasi. Waaw, démb xam nga Nabu heure bi laa ko bippe. Guddi gi nelawul ba bët set. Bi ma yeewoo laa gis daggam yi. Man maa tax mu dem shopping. Waa man maa tax mu dem shopping. Eh, shoppingul de, day duul de. Farbee doon shopping. Ñum su maa ngi lay nuyu. Farbee doon shopping parce que yére yooyu noonu ñu lem teg ko ci kaw ay yére góor la. Shoppingul de. Ma gis ko muy wane noonu 2 dirham, xaw ma 3 dirham. Yorul lu mu lekk. Farbee bëgg lu baax, civilisé, ivoirien la. Kooku doon jënd ay yéreem parce que tuba yooyu ñu lem teg ko ci kaw ay tuba yu góor la. Jëndul de, yorul, amul fu mu dëkk. Waajee ko héberger. Bu waaji di dem mu àndaale ci. Bu waaji moom daal ay yëfu waaji lay jël di ko publicité. Waaw, duulkat Dubaay bu yorul lum lekk buy ŋaang di dee. Yorul dara de, shoppingul de, parce que man maa ko xas, maa ne ko mosoo leen koo gis mu yor chariot. Mu ngi noonu mu yor chariot xaw a génn. Waa ji moo dugg Zara jënd ay yéreem. Waaw, Awus amul yére bu ko jot Zara. Awus xam nga ci yenn kii lay dem. Moo nekk butigu big size yi. Moom ci big moom foofu lay gise tubayam. Mais Zara xale bi munu fee gise tubayam, munu faa gise oom. Xanaa gisoo oo wiccax yu muy sol yooyu fii Allemagne ci bitigu big size yi la. Mooy ñi nga xam ne ay 52 triple XL wala bi nga xam ne day am ñeenti L yi, L L L kii bi XXXL. Waaw, moom sax solul XXL, triple XL moo nekk big size yi. Bu fekkee ay dàll nii, xoola dàll bu ko jot nag musu koo am, ay 59 pointure. Robe bu ko jot amul Zara, 130 kilos Zara amul robam. Luy loolu, génn leen ci li ngeen nekk. Xale bi laa wax bu duggee Zara ban kii lay jënd, M wala L, triple XL. Foofu noonu ci big size si la am, ci big size si la am. Dama ko yërëm. Waa ji xale bu góor bi moom moo shopping. Bi mu shoppingee ba pare lem ay tubayam teg ci kaw. Ndeysaan mu gaaw rek sàcc filmer, daa di génn catu xaalis bi. Xanaa gisoo ni mu doon filmer noonu? Xanaa xamoo loo moom nii boo koy filmer, filmer bi day yàgg, mais xoola daa sàcc filmer rek dawale. Waa Te boo xoolee am na ku nekkoon si ginnaaw di fay, dafa mel ni sa yére yi ki newoon ci ginnaaw moo ko jënd lem ko noonu pour fay ko, mu profité gaaw filmer rek daa di def nii rek daa di tourné waat, parce que duulkat la, jëndut. Temps yi kay nag tubaarikàlla nag sama nag vogglu yi nii may def di ànd ak xale yi di shopping nii yee mu ngi def effet, surtout ma sama vogglu bu mujj bii nga xam ne dama njaab tubaarikàlla ànd ak Luka cekkati dugg ci centre commercial yi jënd samay yëf. Looloo ko rey, moo tax xol ba dagg ba jeex. Waa ji di dem di shopping rek ñu ànd, parce que tuba yi ñu lem noonu teg ko si kaw ay tuba yu góor la. Bërëng day mama naa 130 kilos. Man de xam naa ne tubaarikàlla far wi de xam naa ne bu ko ajee rek kàpp yi te ndey njaay bi noonu la ruqee. Xam naa ne kàpp yi rek nga war koo aj, nga war koo aj ba war a jël tubaarikàlla sa coton ba nettoyé. Imaginer guddi rek waa ji aj ko ba jël coton ak citayal commencé nettoyer. Boobu liggéey bu bari yooyu ruq. Mama Jaata, Mama Jaata awu 130 kilos la añu ndey. Man de góor gi ko war a tiim rek war koo aj rek guddi gi nii kàpp gi mu ngi noonu. Ba pare kii kan moo ko yóbbu piscine nag di ko place? Kan moo mën a yanu nii 130 kilos nii nga naan yaa ngi koy place nii ci ndox mi? Damay xalaat nga ànd ak moom diig, damay xalaat nga ànd ak moom diig ci suuf. Xale bay mel ni añu ndey daay ndax xanaa xamoo dafa dem ba xolal buy dox nii, barki Seydina Muhammad, comme lëx-lëx munul dox bu baax. Yëfi daa wàcc ci tànk yi comme ku xorom. Waaw, xam nga ne pàncam bërki démb bii mu sol, pàncam bii mu sol bërki démb tubaari kàlla coxeer coxeer nga xam ne ba may jànq laa ko gëj a gis. Pàncam bii, pàncam baa nga ko sol, biir baa nga tegale mel ni ay vague. Xale bi pàncam gii, pàncam bi mu aj ko ba ci kaw boole kook ooyu maa wiccaxu loxo ya de boole kook létt yoo lëlee te nee na moom mooy toog di xas nit ñi. Ma di la wax ne la munoo solo, amoo matériel, yoroo dara, ay wax rek ngay mottali koo. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, dëkkoo fu baax, yoroo say nelaw doyut. Bu la leeroon ne loolu yaa ko moom nga di ko shopping, waaye xoolal tubéy yooyu ay tubéy yu góor la. Waaw, Zara, Zara amuñu tubaarikàlla 130 kilos triple XL amul Zara. Zara S la am, M borom taay yu ndaw yi rek comme man mi rek cekkati cekkati ku tubaarikàlla. Man M laay sol, man M rek laay def cekkatiku faal M rek. Bu dee robb ma sol S jekk be élancé njool ca kaw, j'ai des longues jambes. Nga mel ni pneu Michelin di bi nga mel ni añu ndey. Dama koo xas am benn live bu tàkk mu dem yónnee fa benn photo, photo ba mu nga sol robb maay, mu ne ñooñu noonu nañ taf photo bi. Te ndeysaan nag day seet si visibilité, mu ne ñooñu noonu nañ ko taf, ñooñu taf ko mu mel ni pneu Michelin. Tubéy xola ndigg li tubaarikàlla, ndigg li mooy ñëw rek daal di taqaloo kii bi, ndigg li ak taati ñoo ñëw rek taqaloo, mu mel ni éléphant xale bu ndaw. Man de mat naa la yaay, waaye de tubaarikàlla bu ñu taxawee nga taxaw nii dama lay lekk normal. Xanaa gisoo ma ndis mu njool mi a njool ca kaw 1 mètre 77. Gërënu yi waxuma la sax gërëndu yi, te noonu la mënee duul. Dafa mën a duula, mën a duula, mën a duul ba nga xamante ne yee xaaral ma noppi tubaarikàlla sama yaay jaa ngi fi ma rus ko wallaay. Elee gërënu yi ba pare xam nga taayee lu neex dibi dafa taal live fam di live naan Europe nga xam ne kenn dematu fa. Merci beaucoup Fall Malick Fatim. Naan Europe nga xam ne kenn dematu fa, naan Europe xewwi na, Europe kenn dematu fa. Ma ne ko danga naan yow yaa mënta ñëw Europe, mësta xeewi, xale yaa ngi fi di ko dëbb ba mu nooy. Barki sëñ Touba Mbàkke, man ko di nga yàgg ci sa diraam gee de. Xanaa xamoo Dubaay dëkku dem vacances la. Dubaay Dubaay nekkul dëkk bu ñu war a mën a toog, parce que ña fay toog noonu di liggéey, xaaj bi yëpp ay chauffeur la ñuy doon, wala nga liggéey ci kër naar yi. Waxoon naa ko, ma ne ko nu dem wuti liggéey ci kër naar yi moo gën, parce que moom waajim nekkal day caa, mooy ñooñ di dagg carte crédit yi noonu ci kii. Waa ji caacaa lay def, te caa tey mu neex, suba du neex. Waaw, mais waa ji nag bu ci dalee nii da ngay gis ñu ànd. Waaw, da nga koy gis mu ànd, ñu xaw a génn noonu, jënd lekk, jënd naan. Waa ji brouteur la. Waa kay, moo ñuy sàcc carte crédit jàmbur yi, noonu lay def. Ñun Dubaay dañ fay ñëw tubaarikàlla, seet si kii sal si bits, lekk fa, naan fa supp, wala ñu jënd suñuy bagage, buñ paree wiññee ko. Mais soxlawu ñoo dem Dubaay pour toog fa. Waaw, yow rek yow yaa bëgg Dubaay dem toog fa, parce que amoo choix. Amoo choix. Sa moroom yaa ngi ñëw France di naan si café. Waaw, di naan si café. Xale yi dañuy ñëw France, Paris gii. Bërki démb rek sama benn xale ñëw na France, 3 jours la fa def. Daa di naan caféem, shopping, wiññeeku, ñibbi si waat toog, xale yépp. Waaye yow de Europe doo ko ñam. Barki sëñ Touba Mbàkke, sa vie bu misérable boobu nga yor. Dibi ndeysaan nga sonn, ñagi fat la, ñagi tubaarikàlla def la sarax, nekk ay brouteur, nga nekk seen jigéen. Waaw, billaay, vie bu metti lay dund, danga koy yërëm sax ndeysaan, surtout bu toogee nii. Xanaa xamoo, xoolal vie bu metti bi muy dund, dafa feeñ sax ndeysaan ci regardam bi, dafa feeñ sax ci regardam bi. Am na benn jour ma romb benn vidéo am ndeysaan, mu teg kii yi, mu teg tubaarikàlla geresu gaynde yi. Bi mu tegee geresu gaynde yi, waaye vidéo boobu de, barke Seydina Muhammad, vidéo boobu bu ma rayul ci dibi, chaque jour ma dugg paasam pour seetaan vidéo boobu. Vidéo boobu daal dafa jékki saa rek daal di jël carton yi, dugal, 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 dugal. Xolal lii lépp commande la, day dem ba pare naan: "Xolal yéen ñiy commandé WhatsApp bi, bàyyi leen di ma bind." Buy live bi di fay, muy dindiwaat carton yi benn par benn, bu ne mu rangé waat ko. Duulkat la, kenn validé wul. Da ngeen ko gisate mu wax ci geresu gaynde gi, xale yi kenn validé wul. Geresu gaynde la, Côte d'Ivoire gii lay jóge, comme ñoom alima sipo yooyu noonu ñu doon jaay, moom la teg teg, amuñu différence. Nee na nag da koy valoriser noonu, naan Inde lay jógee. Geresu gaynde gi wax na ci ba xotteeku. Waaye li tax ma jooy ba dagg, Dibi day tegale kees yi nii, bu tegalee mel ni kuy yóbbu commande. Buy live bi di fay, mu yulli benn par benn, bu ne mu tegaat la palaasam. Benn xale validé wul, kenn jëndul ci moom, kenn jëndul ci moom, kenn jëndul. Naan femme fontaine yi, femme fontaine yi, maa ko ñun soxlawuñu femme fontaine, parce que ñun wowlawuñu. Yow sa lëf bu woowee nga jël femme fontaine. Ñun on est né avec fontaine. Nous on est né, nous sommes des fontons, nous sommes des fontas, on est né avec fontaine. Yow nag yaa wowle, moo la jox inspiration ngay jël say femme fontaine, yow nga naan ko ñun dañoo tooyle. Ok, waaw, te loolu muy jaay risque la de, barki Seydina Muhammad. Loolu mooy xale yi comme sippo yooyu ñoom noonu yooyu noonu amin kii nii doon jaay, moom lay jaay. Yàquma njaayu jàmbur de, mais loolu noonu muy def c'est très dangereux. Nekkul loo xam ne docteur da koo détecté, docteur xoolu ko. Gereesu gaynde Côte d'Ivoire gii lay jóge. Ay gereesu gaynde laak tubaari kàlla, dañuy jël gerte ba jël ko pëndax ko, ku ko dugal sa taati di nga am infection. C'est très dangereux, baaxul de. Ñun yooyu soxlawuñ ko, ñun Europe lañ nekk, ñun dañuy jënd suñu gel intime, tubaarikàlla macha Allah. Soxlawuñu ay fontaine, soxlawuñu ay graisse gaynde. Ah, yaa fi duuloon ne milliardaire nga, nga perte ba dagg, yorotoo loo lekk, ngay jaay ay graisse gaynde. Ah kay, duulkat bi nga doon, la vache folle de Dubaï, nga mel ni añu ndey. Ana audio 80 000 kii ya sama xarit bi yónnee ma ko ci téléphone bu njëkk ba, audio yi muy ñaane ceeb naan kii ni indil ceeb bi.
Audio yi muy waxee naan ko kii indil ceeb bi. Faux produit la de, duulkat la de, li muy jaay de, barki Seydina am xale yi nag kenn validé wul. Xale yi
kenn validé wul. Télé Sénégal sama waa ji kenn validé wul. Dibi daal bu jëlee carton yi bu nekk mu dugal ci naan xoolal lii 17 commande la. Est-ce que Dibi da ngeen ko mës a gis mu dem poste naan nii moo ngi livré? Dibi dama laa défier, demal poste suba, àttan naa jël nag def ko si ay carton dem mel ni ku koy posté. Kenn validé wul ci moom, kenn jëndul. Kenn jëndul. Ah kay. Yirim Saw bu Bambey wérul de, barki Yàlla wérul, wérul, métomane la. Dafa mën a duul a duul, mën a fen, mën a fen ba nga xam ne dëgg sax bu ko waxee ndeysaan nit ñi dañ naan ko dangay fen. Ba pare nag mën na garaaw garaawlu. Dibi moo mën a garaaw garaawlu, mën ak mën a fen. Ah, damaa xam jikkoom di. Fii la fi toogoon naan damay jaay ay appartement, naan dama mën a lii, naan dama mën a laa. Duuli neen buy tiddi jooy. Dégg naa Dubaay ay carax yu weex tàll lay sol, dégg naa ay carax lay sol, gàtta gàtta gàtt mel ni pëna misalin. Dégg naa carax yoo xam ne lay sol, tànk yi weexal la ko weex tàll, day waaxu rek. Te moom bu taalee TikTok bi danaan dafa yor oto, day toog ci volant oto jàmbur yi. Oto jàmbur yi ngay toog, oto jàmbur yi ba pare viwam ndeysaan dafa metti. Xam nga man sax awma oto, ah man dinaa toog tubaari kàlla dem jëli sama bus wala ma dem jëli sama terrain, ma nekk ci sama jàmm. Laalu ma oto kenn, lu yow ma oto kenn, parce que je vis avec mes propres moyens. Sama 49 euros ticket laa jënd, parce que fii dañoo am kii mu ngi tudd Deutschland ticket, 49 euros weer bi yëpp nga sarale dem fu la saf. Moom laa yor. Su ma rombee sama bus dugg, su ma rombee sama train dugg. Waaye yow duul yi ngay duul, da ngay toog ci volant, ci volant lay toog. Bu toogee ci volant, dégg naa buy ñëw ca marché ba suk ba suk ba, dégg naa dala ko ci waaxul waaxu yu tàng yoo xam ne tànk yi pëndal la ko ci pëndal. Te nee nañ bu namee lekk ko Afrika lay ñëw, bu ñëwee jënd ñaari tilapia, jënd ñetti kànja. Te dégg naa buy jënd day làqatu, jënd daqaar, jënd jingeer. Bu ko defee daal di koy def ci mbuusu ñetti dërëm yu ndaw yooyu, demaat jëlaat taxi ñibbi. Te ñun waa TikTok bi bu ñuy wan vie de luxe am, day yéeg ci volant, yorul oto, maa ngi moom a yem, duulkat la. Duulkat la. Damaa xam ne man mi nekk Europe, man maa war a inventer vie, man maa war a inventer vie. Yorul de, yorul, ay nelawam doyut. Ndeyam a nga parcelle, yaayam benn néeg la luwe parcelle. Yow kay yor nga, jëlal sa yaay appartement, sa ndeyam ca néeg bu tàng ba parcelle. Barki Seydina Muhammad, yaayam a ngi parcelle, benn néeg la luwe. Yow dangaa war a xas kenn. Yow yaay xale bi njëkk a sànni sa ndey, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan. Sa ndey nga parcelle toog. Ok. Yu Dubaay bi la yor, xola mu ngi nii. Kii xola, man maamul jotam rek pour régler ko. Xaama wan la tuuti, xaaral ma compalaat la tuuti nga xool, ngeen xool rek duulam bi. Xola mu ngi nii, xola carte d'identité kii ma ngi nii. Gaaw leen nag balaa TikTok di ma kii. Xaaral ma am lu ma leen compal ngeen xool ko ci duurkatu Dubaay bi. Ba mu jeexee ba tey mënta renouveler waat. Nu mu tudd sax?
Awa Maada Seck. Xaaral, xaaral, moom lu ma leen compal ngeen xool dulkatu Dubaay bi. Waaye man lii laa bëgg a indi normal di. Xaaral. Mi ngi nii, da ngeen di gaaw nag. Xoolal, xoolal Awa Maada Seck. Xaaral balaa kii di ko tëbal. Mu ngi nii, xoolal Awa Maada Seck, xool ko kanam gu ñaf ndayam, xool ko, gis nga. Xaaral, dinaa ñëw ci moom, dama amagul. Mu ngi wax rek, xoolal, mu ngi nii, kiyam baa ngi nii, Dubaay. Xoolal Awa Maada Seck, xaaral ma wanaat leen, mu ngi nii. Xoolal Awa Maada Seck, nationalité sénégalaise. Il est né, xaaral, ban année la juddu? Carte bi jeex na depuis 22, xoolal, depuis 2022. Mu ngi nii. Ban année sax la duulkat bi juddu? Est-ce que année baa ngi ci? Amul son, déggoo ma. Nee na 2000 la juddu, day duul de, daa def jugement. Xam nga 2000 ak léegi rek déjà 25 ans la, te dafa def jugement de. Judduwul 2000, xoola, judduwul 2000. Capturé leen li mu viral. Xoola, judduwul 2000, dafa def jugement, ay 30 ans teg na. Ginnaaw carte baa ngi nii, mi ngi noonu. Tubaarikàlla, duulkatu Dubaay bi. Heure bu ma leen bëggee génne, génne leen ñoom ñëpp. Judduwul 2000 de, dafa def jugement. Xale bi judduwul 2000, duulkat la. Ah kay, ëppal na 25 ans. Do on voit pas. Yow kii boo ko xoolee nii mu toll nii, mu mel ni añu nday. Ah waa, déjà 25 ans nga doon 130 kilos. Xoola man mii rek, je suis dans les trentaines, je suis plus belle que elle. Duul na ba gën a gonflé. Léegi yëngal naa leen, léegi ñoom ñëpp ay génn. Sox soxoo day génn léegi, caga
États-Unis bi day génnaat, ñoom ñëpp ñu groupe boot. Ah, lu tax ma bëgg la Rox de, mu ngi nii sans pression, man rek yéegaluma kenn, on a vu.
25 ans. Xaaral, xaaral, su ma paree da ngeen koy capturer mu viral. Su ma paree dinaa amaat yeneen. Xolam, man maa amagul jotam de. Ñoom ñëpp ay génn. Heure bu ma leen bëggee génne, génne leen. Man maay seen yaay ci gém bi, dama leen di woo ñoom ñëpp ñu génn dajaloo. On a vu, c'est bon. Non, non, ah ok, waa baax na. Non, non, ndeela kiiwuma ko, damay kii nii rek. Xanaa xamoo affaire yi yàgg na ci man sax, musuma ko wane. Amaan na sax yeneen vocal yu bees, mais bàyyil ma bàyyi noonu rek, amul problème. Amaan na yeneen vocal yoo xam ne bu ngeen ko déggee yii, bii moom 40 000 francs la doon leb. Comme instant bi dañoo nekk ci printemps, sama yaram tàngagul, amaguma seen jot. Vocal yi 40 000 francs la ci doon leb bii. 40 000 francs la ci doon leb. Yee, xaaral. Gars yi, maa ngi leen di bàyyi. Lu may xaar ci yow, vocalu 40 000 yi, incha Allah. Waaw kay, loolu laa bëggoon, ñu ngi ci man, kon baax na. Léegi nag mën naa couper. Maa ngi leen di souhaiter bonne nuit. Bu ko defee TikTok bi, macha Allah, du ngeen wéet, ngeen am télénovela. Merci beaucoup, am leen jàmm. Je vous souhaite une très bonne nuit. Bye bye.
Mën nañu am Fayrouz, mën nañu am Œil du Tigre, mais mauve mooy seen pierre principale. Non, œil du tigre bi moo gën a baax ci ñoom. Waaw, topp ci Fayrouz bi, topp ci bu mauve bi. Mooy def 75 000, mais nii ci live bi promo tabaski bi c'est à 60 000 ak yi muy àndal yëpp. Waa waaye day ànd ak bague bi, pierre bi, activation bi, cuuraay bi nekk ci biir ak bi ñu lay jox pour nga suuroo ko, complément d'activation bi. Waa nii ci biir promo bi nii, waa ci live bi. Kaolack nga nekk, waaye y a pas de souci, dañ koy defar. Par exemple boo ko validé tey, dañu koy jox bijoutier bi suba la kañ, suba la mercredi, diñ ci jot balaa samedi incha Allah. Waaye samedi waa incha Allah. Waa baax na. Waa bii mooy numéro bi. Waa soo ko kii rek après da nga may waat na pour ma bind ko ci liste, parce que dama def promo nii quoi, cinq bagues rek laa génne. Donc d'ailleurs yow boo jëndee Œil du Tigre sax, promo Œil du Tigre bi jeex na.